Pour nos finances publiques, je pense que nous avons échoué ci côté boobu noonu. Et man nag, comme Ousmane Sonko moo taxaw ne amatu ci yaakaar, man aussi foofu laay taxawee, amatuma ci benn yaakaar.
Ok, alors doyen Abbas Sow, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Yaa Moussa, fay nañu nuyoo. Di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di dalal nuyoo. Grand Abdoulaye Mbow am chemise bu xaw a bu jekk sax, macha Allah tey. Ah, chemise bi rafet na trop. Di nuyu grand Samuel. Samuel, ziar nañu bu baax a baax. J'espère que yaa ngi am tawféex. Yaa Moussa, ziar nañ la, jox la sa wàccuwaay. Waaw, beral nuyoo aussi soxna Lalla.
Waaw, boo ma ko mayee rek.
Aca bismillah, aca bismillah.
Laataa ngay développé ci premier point bi nga xam ne daf ñu dab ci biir waxtaan bi, soxna Lalla, mu mel ni gars yi public gu bonsoir bi namoon nañ la. Looy teg sunu loxo ginnaaw bi ñu la dalalee, jox la sa wàccuwaay?
Man kay yar yi moo waxoon kay laa bëggoon ñu bàyyi ko beneen yoon.
Un.
Waaw. Maa la ko ñaan ci njëkk. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ça fait presque un mois nag man damaa mën a daw, mais cette fois-ci ñëw naa léegi moom, wax fa dëgg Yàlla. Maa ngi nii di nuyu grand Abdoulaye, namoon naa ko trop sax vraiment. Di nuyu aussi grand Abbas, sama partenaire, moom aussi gëjoon nañ gisante depuis. Ak Samuel. Samuel, tey sañ-sañ nga de, da nga jomaay sax. Ah, ak yaa Moussa, suñu public bi nga xamante ni saa su nekk ñu ngi scotché wu di ñu xaar. Ñu fas yéene faram fàcce rek li gën a fës ci actualité bi. D'ailleurs démarré woon nga premier point bi.
Macha Allah.
Ak li xew fële nga xamante ne mooy suñu mbokku maliens yi, peut-être que yooyu yëpp dinañ ci ñëwaat.
Dinañ ci ñëwaat.
Ak évolution bi am ci diggante bi, yaa Moussa.
Exactement. Mu mel ni laal la premier point bi tey, defe naa coalition APTE daje woon nag presse bi. Ci point boobu la ñu njëkkee, Abbas. Ñu bëgg la ci renvoyer waat question parce que soxna Yacine Fall mi ministre de la Justice, ci ndaje bi revenir na ci amnistie bi. Parce que xam nga ni yàggul dara, Macky Sall moo soulevé waatoon débat ci amnistie bi ak la mu ca wax. Mais soxna Yacine fàttali na ni kat di jëm ci acte de torture yi, crime yi amoon, maanaam dinañ situer responsabilité yi. Mais li nu jaaxal tamit mooy, Abbas, 2 ans après, fu wan nañ di mu jékki gëtëm, askan wee ngi toog di xaar. Mais Yacine dikkaat na ci fàttaliwaat loolu noonu. Ban taxaw seetlu pour ubbi waxtaan bi, Abbas, ci sa njàngat?
Benn taxaw seetlu rek laa ci am. Mu yéex, mu gaaw, mu gàtt, lu war ñu war a def la. Atte moom ñëpp ci war a yem, ci def-def, ci jëfin. Yaakaar naa loolu du lu kenn mën a lam-laame. Le temps que ça a pris, c'est le temps de la justice. Dégg naa ne ñenn ñi di ko wax. Ñu ne temps wu justice du temps wu citoyen bi. Waaye nag bu fekkee citoyen bi moom moo tax justice di doxal, war na bàyyi xel citoyen bi. Mënuñu si wax lu ëpp lanu waxutoon fi ci jotaay yi yëpp. Waxee nañ ko nii, waxee nañ ko naa, waxee nañ ko nele. Il faut qu'on arrive à situer les responsabilités. Bateau Joola, ñaata nit a ci fa wàññeekoo? Kan nga dégg ni atte nañ ko ci? Ñaata nit? Plus de 2000 et quelques personnes. Nit ñi jooytu nañ ko, wax nañ ci, association famille des victimes jooy nañ ko ba furaas, dara amu ci. Ñaata problème de meurtre moo fi am au Sénégal, jamais élucidé? Kon nag pour man dama jàpp ni que ni am na tuuma yoo xamante ni bu teguwee ci ndoddu nit, benn jotaay lañ ko mën a atte, muy dem ca mbaxane doone benn. Ña def, lan moo leen ci taxal, lan moo ci seen responsabilité? Kenn ku ci mën a doon ñu attee la. Man loolu laa gëm. Waaye nag, comme on dit, ñun de, man de amatuma ci benn yaakaar. Man fu mu toll nii damay wax ak sama aqulaay taala. Fii la ñu toog, ñu ni fu dërëmu sénégalais dugg, nan lañ ko jëfandikoo ak ñaka ko ñu jëfandikoo, na leer. Leerul ba tey. Lan moo ci leer? Ki sàcc milliard mi ngi libre, ki sàcc benn ginaar ñu ngi ko dóor ci kaso bi. Ana justice?
Laajaat naa la ko, doyen.
Bay bul na ko laaj. Teg naa laaj bi ci penc mi. Est-ce que noonu la war a doxee? Est-ce que noonu la war a amee? Ay bakkan yu rot, nga ne du ñu atte ña ca jëflante wala ña ca jëf. Ah déedéet, man gëwuma loolu. Donc comme nag man parfois su may wax Damay dem ba suma dënn daf ci tàng, bugguma ci sori. Comme moom moo yore justice bu Sénégal. Moo yore responsabilité am. Na ko doxal. Waaw, waaye nag léegi moom di ci wax ba am noo xamante ni boo ñibbee sa dënn bi day pët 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 ba bët set. Dara jaraltuma ko. Waaye amatuma ci yaakaar.
Waaw, parce que ci biir waxtaan bi xëy na dañuy def récapitulatif li xew ci semaine bi, parce que bëgg naa ñëw ak yow ci candidature Macky Sall bi ak audition bi, mais dafa am benn ITV gu mu def, am journaliste gi ko laaj allant dans le sens de la justice, ci liñ lay tudd Sénégal ci sa responsabilité, crime yi fa xew, torture yi fa am, li fa xew diggante 2021 2024. Macky Sall delloowaat ko, laaj ko ni ko: ndax da nga dégg acte maanaam wala loo xam ne lu officiel plainte sama ndodd, ndax da nga gis sama casier judiciaire dara takk ci, wala da nga gis ñu may toppee dara? Alors foofu, doyen, bu ma la delloowaatee laaj bi, parce que comment on peut comprendre tey notre état, on est d'accord, ça vu sa position ci Macky, mais d'autre part ba tey ñu ngi continuer di jàpp ni am na ci responsabilité, waaye moom dem na boo waxal boppam ni gisul dara luñ ko ci toppee. Finalement, comment comprendre cette situation là?
Kan moo wax loolu? Macky Sall?
Waaw.
Waaw, kuy utti day yoot, du sëqat, day yoot, argument lay uti. Léegi nag yaa Moussa, xam nga dafa am loo xam ne bi muy xew fekkul ñun ñu pat, fekkul ñu laago pour mën a dem, mais dafa xew ci sunu dund la xewee. Donc loolu du lu kenn mën a nettali. Léegi nag instance yee dul benn. Bu nekkoon ci biir réew mi Sénégal, problème bi du tollu fii. Mais ña ca rax ñoo bëri, ramification yi. Mbirum bitim réew la, ay ONU et cetera. Yooyu instance de décision la yoo xam ne saa waay du n'importe comment lañ koy gérer. Moom nag dafay uti lan mu mën mooy mu joxe ay argument wu kuy ut, waaye bu amee ngay xam jikko, bu amee ngay xam jikkoy kuy ut. Bu dee ku baax la.
Mais Abbas, d'une part aussi, est-ce que amul raison le fait que mu évoqué lu jëm ci wàllu casier judiciaire am bu vierge, parce que amul benn engagement judiciaire boo xam ne aussi jël nañ ko à son endroit? Moi, je me suis dit que ni peut-être loolu bokk na ci li tax président Macky Sall am sañ-sañu taxaw joxe réplique boobu.
Xam nga fan la
Amul benn poursuite boo xamante ne def nañ ko ci ndoddam.
Kon nag comme amul poursuite, mi ngi ci yoonam. Waaye moom bi ñu ne kërtem nguur bi daanu na, buñ ko téye woon fii, dina doon tal leneen lu dul lii. Waaye comme bàyyi nañ ko mu dem, dem na. Ah mais quand même tamit na, il faut que l'on soit logique. C'est un citoyen du monde qui veut diriger une instance internationale.
Waaw, ma dugalaale fële point boobu, ONU bi.
Waaw.
Penses-tu, yow, sa position par rapport à l'audition ak ëllëg yi xëy na?
Ay sondage bi.
Jeex na, soxna Lal, allez-y.
Amza, ñooñu du ñu ñuy nax.
Non, Abbas bokk na ba noppi.
Waaw, dafa ndànk rek.
Ne woon nañ fi du bokk.
Je veux être, man dama bëgg bu ñuy waxtaan, nañu teg mbir ñi ci lu leer.
Xam nga ragaloo question.
Mais du ma ko ragal.
Mais ma rek ma nit ma dugal samay galgal.
Dugalaatal encore.
Waaw, bu ko defee waa léegi yow yaa amee kàddu gi, léegi nga def le point sur ça.
Point bi du ma ci sori. Xam nga le point mooy Man sama voix kon teew ci, ah, sama influence eggu fa.
Dama ko namoon nag ko. Ah déet, sa analyse nag.
Sama analyse mooy Mooy man Sama kaddu démb dafa bokk ak sama bëgg-bëggu tey.
Mais nag da nga am xalaat ci penc mi. Noo gisee audition bi? Changé wul ci diggante bi.
Mooy ONU. Yàlla na ko jigéen diriger. Ñaata yoon laa la ko wax?
Buggoo Macky Sall diriger ONU.
Man Abbas, su ma doon joxe ONU, damay jël jigéen ma jox ko ndombol tànk yi.
Entre temps dara soppeewul ci sa position, Faut
Man Abbas Sow, foofu mooy sama position.
Sa doomi réew Macky Sall.
Tuddeew ma Macky Sall, tuddeew ma Pathé, tuddeew ma Jaxumpa.
Sa doomi réew Macky Sall.
Man Abbas, sama yéene fi àdduna toll, yàlla na ko jigéen jiite.
Foo teg loolu, Abbas?
Aujourd'hui, yaa Moussa.
Waaw, pourquoi?
Depuis ONU nekk ONU ba tey, jigéen mosul nekk ci bopp kuréel bi. Ay góor a ci nekk. Conflit yi am yépp ci loxo góor yi la jógee. Crise yi am yépp en Afrique, un peu partout dans le monde, ay góor a ko sabab di ko doxal. Waaye yow ku mos nag la muy saf xeeñul neex, mais util leneen loo mos. Nañu jël jigéen jox ko ONU. La preuve, bi ñuy def sommet francophonie, Pour la première fois jigéen jël ko. Mais francophonie nu mu dundee woon ci magistère u jigéen googule, Sénégal lañ ko joxe. Ah, francophonie dafa dundoon. Kon nag man dama jàpp ni que ni jigéen ñi bokkuñu si rek, wante dañ ci am cër léegi sur effectivement beaucoup de problématiques yoo xam ne ONU daf ci war a di jël ay responsabilités sur la condition des femmes, sur l'émancipation des femmes, et cetera. C'est des sujets d'actualité. Man sama ngëm-ngëm mooy ci ñaari jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo nekk en pole position, na ko kenn jël. Man loolu laa gëm te loolu laa bëgg. Man suñ ma joxoon ñu ne ma yow yaa koy décider, damay jël jigéen jox ko ko. Foofu laa yem. Ñaata góor a fa ne? Du ñaar? Man jigéen laa taam. Am naa ci sañ-sañ.
Dañ la koy Dañ la koy nangul. Laal na nag yéen ñi may seetaan, am na yu mu leen indil tey, na ngeen ko xaar. Ñu jeexal point bii rek ci candidature Macky Sall ak audition bi amoon keroog. Doyen Abdoulaye Mbow, lii doyen Abbas sa wax, dégg nga ko. Sa position ak noo jàngatee nag keroog prestation Macky ak sondage bi ñuy rumandaat ak ñi jàpp ni kat war na ko mën a nekk.
Ah mais bien entendu, ñu koy waxatee, ay équipe bu ñu dajee di dem Coupe d'Afrique, équipe buy dem rek day jàpp ne mën naa jël coupe bi.
Évidemment.
Évidemment, candidat yëpp yu nekk des Nations Unies, da nga naan chacun a ses chances. Léegi nag analyse bi c'est autrement. Tu vois un peu, c'est autrement parce que tamit muy Macky, muy Bachelet, muy Grossi, ku si nekk tu as tes chances. Maintenant sondage ban, parce que on a monté un sondage boo xam ne je crois bien que Africa Checking, je sais pas, quelque chose comme ça, waxoon na ni que ni sondage boobu noonu, sondage bi, voilà, sondage boobu noonu c'était un sondage fantôme. Maintenant audition pour audition, da ngay gis ni kii ni ñu koy waxatee, maanaam xarala yi nga xam ne ñooy saytu, surtout su wàllu kii bi, ñoom dañoo génne kii nga xam ne moo di Rafael Grossi comme koo xam ne moo gën a nekk en pole position pour véritablement remplacer Guterres.
Du Macky?
Non, da génnewuñu ko moom. Dama ne liy génne loo xam ne moom la ñu partagé te ñu gis ko, mooy que ni
Man gis naa ci ay partisans Macky, ñu ma gis sondage goo xam ne dañu wane Macky am Waaw, laal la gis nga loolu.
Ah, bi ñu ko defee 78 % yi.
Non, loolu moom du loo xam ne lu réel la.
Lu fiable la.
Ok, yow ci lan nga sukkandiku yow? Waaw.
Du en fait c'est par rapport ak li nga xam ne mooy génn te ñu partagé ko te mu nekk officiellement partagé, ñu xam ko. Donc de ce point de vue là,